Plateau yi naan waa lu tax Sonko dem na seeti ñi, lu tax seetiwul Moustapha? Ce n'est pas parce que Sonko moo ko décidé, moo bëgg a ñëw, ma lànk ni du ñëw, et puis c'est tout.
Naby Vision.
Et puis c'est tout, parce que may itam nag dafa am lu nga xam ni bu ma ko defee ba àdduna yëpp xam ko ba noppi, nga xëy xëy mel ni ku ko ignoré di dof doflu, may ma toog di la xool rek. Waaw, et puis c'est tout. Ba tax na kon nag jógewul ci moom, ci man la jóge. Capitaine nag nii xam na ci dara. Pape Cheikh bi moo yónnee ni ma Sonko def la bëgg a seet si, ma ni capitaine duma ko recevoir, et puis c'est tout. Waaw, Jomaay nag li mu war a dox dox na ko, te du bu leen defe ni keroog ci visite bi rek, déedéet, depuis booba mu ngi koy dox. Waaw, ñëw na ay yoon seet cinéma, ay yoon yónni na ay émissaire am pour ñu waxtaane wàllu réew mi. Réew mi rek, te ay affaire parti intéressé wuñu. Waaw, naka la ñuy def ba réew mi marché, ñëpp jot seen wàll, loolu rek moo ñu intéressé. Li ci des yëpp ñun ça ne nous dit rien. Tax bu dee parti rek, gisuma parti bu fi gën a organisé PUR. Waaw, ba tax na kon nag jël leen seeni matuwaay, yéen Moustarchid yi laa wax. Waaw, am leen ci respect pour tout le monde, mais koo xamul boppam nag wax leen ko juróom-ñaari maamam, et puis c'est tout. Waaw, bu ko defee noonu rek demee. Moussa Gueye, boo jógee nga wax ko ñi koy bañ a dégg ñëpp. Waaw, ni leen Moustarchid di jël nañu seeni matuwaay. Waaw, bu ko defee rek ku bëgg sa jàmm def jàmm, ñu def jàmm, et puis c'est tout. Waaw, loolu rek laa ni woon ma wax ko bu ñu ñëwee. Loo tax ma gàttal waxtaan bi. Waaw, bu subaa xam naa maa ngi gis ñoom yaayee ngi ree rek, xanaa dañ naan waaw kii moom xanaa révolutionnaire la. Waaw, waaye rek fekk na déedéet, nit ki dafay am fu muy toll, day passé yi mu nekkoon. Waaw, foog nga bàyyi ko rek mu dem fa mu jëm. Waaw, bu ko defee rek.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon tey nag damaa gis Serigne Moustapha génn na ci gàmm gi, ndeysaan. Lu doon jaxasoo ci sama xel mi, sëriñ bi leeralal ma ko. Loo xam ne su ko sëriñ bi leeral woon tamit dinaa ci am kersa, ndax li tax ma ne dinaa ci am kersa mooy sëriñ bi dafa am ñoo xam ne ci njabootam lañ bokk, bëgg ko lool moom sëriñ bi, ànd ak moom ci xaqiida, waaye politique it ñu bëgg Ousmane Sonko lool, ànd ak moom. Donc kon bu fekkee ne sëriñ bi génn na leeral lool ba ñu xam ne ñàkk génneen du coobare Ousmane Sonko, kon sëriñ bi déchargé na taalibe yooyu, waaye déchargé na ñu ñun. Te man par exemple am na taalibe Sëriñ Moustapha boo xam ne abu moom Sëriñ Moustapha lañ koy wax. Bi fa Jomaay demee def na ma Jomaay dem na fa, waaye bu fa Sonko demoon dina ma neex trop. Kon abu sëriñ bi yeewi na la, waaye yeewi na ma. Naka noonu dafa amaat beneen taalibeem boo xam ne it dañ koy wax Mouhamed Ndaw, ku bëgg Ousmane Sonko la.
Naby
Te yaatu nañ te bari nañ lool nag. Am taalibeem boo xam ne kii ñu koy wax Mouhamed, ñu koy wax Mamadou Mansour Diop. Ñooñu bu dul dara warees na leen a jox cër ci wàllu woowu, ndax seen xaqiida la. Waaye li ci gën a am solo mooy Ousmane Sonko kon la mu waroon a def moom def na ko. Sëriñ bi nag la tax mu bañal ko loolu moom wax dëgg Yàlla ci sëriñ bi la, moom moo xam luy raison bi. Waaye li wér te wóor nag mooy man daan naa kaas ne lan moo tax Jomaay demul première gàmmu seeti Sëriñ Moustapha, ndax jiwoon na Ousmane Sonko lu baax. Lii kuy topp sama vidéo da nga koy gis. Waaye nag gàmmu gi weesu dafa taxaw ne Ousmane Sonko wax lam cay wax daat maa ngi koy xaar ci législatif ya, daat ne parti PUR jël leen seeni matuwaay. Teewut bi Yàlla mii séddale bi mu ñëwee dafa jox Ousmane Sonko 140 députés. Li mu tagg ci Jomaay it bu jëloon PUR ne seey na ci biir kiiraay it, loolu ça nous dérange pas, parce que xam nañ ne bu ñu demee ci élection incha allahu rabbi sénégalais yi wane waat seen bëgg-bëgg. Yooyu amul solo. Waaye nag comme dafa am ñoo xam ne dañoo aju ci moom, aju ci Sonko te am.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah gars yi, maa ngi leen di siyaare, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm, di wax ne ci kaw ci ci lu baax. Barke Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Ma ne sëñ Moustapha Sy Moustarchidine wala Moustarchidaty, démb dañ ko déglu ci discours am bi démb, Lim jot a wax ci discours bi nag, ñu liñ ci jot a déglu man lenn la, mooy Ousmane Sonko bëggoon na koo seet si, mu ne ko du ci dal, ndax ba mu jafee moom rek moo taxoon di wax. Loolu moom kum neex patriote ak kum naqari patriote mooy li am. Ànd ak président Ousmane Sonko ba mu jafee, sëñ Moustapha Sy képp moo àndoon ak moom. Waaye nag ànd ak moom it du tee ci pénc mi ku ci wax du tee ñu tontu la ci. Sëñ bi, ñun dañ laa sopp te doo sunu sëriñ, ndax say taalibe dañoo jaxase ak ñoom te du deñ. Ñu dégg démb nga wax ay propos démb ci Ousmane Sonko. Ci réew mi moom, ci réew mi ñu nekk nii, Ousmane Sonko na ñëpp xam ne cër bi ko Yàlla jox, sénégalais yi jox ko, foog ñu di ko respecté. Ku bëgg cër bi Yàlla jox na ñu respecté la. Loolu moom mooy dëgg. Képp koo xam ne kii bëgg nga sa maqaama ak sa daraja di continuer, nga la waay respecté Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mi, ñun ñu taalibe yi xanaa noonu xamuñu dara, ñun sax xam ne ne Yàlla jagleel na ko dara. Ñun xam nañ ne am na lu ko Yàlla jagleel, waaye ak kilifa diine warut a laam-laamee naan Ousmane Sonko mi Yàlla jagleelu ko dara, ba bëgg a jëw toog ci kawam, jàpp na duñ la wax wàccal. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, réew mi ñu nekk nii, képp ku fi jéem a bëgg jàpp ne mën ngaa wàññi daraja yi Ousmane Sonko, sa daraja mooy wàññeeku. Loolu moom foog ngeen xam ko, moo leen ëpp doole ci politique. Sëñ Moustapha, Ousmane Sonko moo leen ci ëpp doole fuuf.
Naby Vision.
Parce que jox na la 13 député nga xëy ba ko. Gars yi di leen siyaare, di leen bëgg, di leen ñaanal jàmm, di wax ne comme li ma doon wax sànq ci sëñ Moustapha, ma nekk président Ousmane Sonko ci réew mii, ku ci jàpp ne ëpp la doole ak ci loo mën a ne, yaa ngi caaxaan. Waxal sa taalibe yi dëgg. Fii ci réew mii nu nekk nii, ku fi bëgg sa maqaama jàll am dayoo, nga toll na nga tolloon, joxal cër Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du benn waay, ndax li ñuy xaar ci ab sëriñ daa nekk ci moom, moo tax mooy ak jub, ak jub ba pare bëggul alal. Ousmane Sonko mosuma ko gis mu yéegal doomam ci kaw di wane ne lii sama dooma, topp leen sama doom. Ousmane Sonko mosu ko wax. Ousmane Sonko mosuma gis mbokkam ci li mu nekk mu indi ci mbokkam ngir mu bu jógee mu toog. Nañ moytu loolu waaye ci réew mi nekk nii, ku jàpp ne Ousmane Sonko day nappaate, maanaam ci li mu nekk du dëgg, barke Seydina Mohamed, sa ñooñ dinañ la baax benn par benn di topp Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ngay wéy di mer. Tala ma ca waxoon démb, politique nee naa leen Ousmane Sonko moo leen si ëpp doole. Du Khalifa Sall, du PUR, du APR, du PDS, du Feeraay, ñëpp laa ci yemale. Ousmane Sonko leen ëpp doole ci politique, barke Serigne Touba Mbacké. Ndax yéen ñëpp ñam ngeen loxoom, ku ci nekk mosoo am 13 député ba nga ànd ak moom jox na la ko. Keroog ba ngeen xëyee xëy wan ko ginnaaw, benn député ngeen am, benn député, te leen ko forcé. Caaxaan baaxul. Ousmane Sonko du morom, sang la. Ku ci jàpp ne ku ci jàpp ne maanaam da nga Yàlla da laa cëral te cëralu ko, moo tax nga bëgg a fel li ko Yàlla cëral. Barke Seydina Mohamed, say maqaama mooy wàcc. Jox leen ko cër bi ko Yàlla jox, noppalu. Looloy dëgg. Du benn waay bu fi ñëw rek nii. Daraja jigéen am moom la am, barke borom Tuuba moom la am.
Naan waa lu tax Sonko dem na seeti ñi ñii, lu tax seetiwul Moustapha? Ce n'est pas parce que Sonko moo ko décidé, moo bëgg a ñëw, ma lànk ni du ñëw, et puis c'est tout. Waaw. Et puis c'est tout. Parce que may itam nag dafa am lu nga xam ni bu
Alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamante ne nekkul ci Sonko, nekkul Sonko moo bëgg a ñëw, moo bañ a ñëw. Heureusement que Sonko bañul ñëw, heureusement. Léegi nag diggante papa ak doom la. Papa, loo def ci Sonko bëgg nañ, loo wax ci Sonko bëgg nañ, yaay suñu baay. Déggoo ma de, loo wax ci Sonko bëgg nañ, loo def ci Sonko bëgg nañ, ndax yaay suñu baay, dégg nga. Waaye maa ngi wax patriote yëpp nag, attention.
Naby Vision.
Ndax nag dégg nañ lu suñu papa wax, maa ngi koy door a déglu léegi nii. Dégg nañ lu suñu papa wax, dégg nañ bu baax fi mu waxee, xam nañ bu baax fi mu waxee. Waaye patriote yi, bu leen daanu ci piège bi, maye leen patak organisé.
Bu kenn xuloo, bu kenn xaste, bu kenn wax dara. Ndax xam nga lu tax? Tout le temps rek ñu ngi naan ñun ay saagakat lañ, ñu ngi naan ñun ay xastekat lañ. Te Ousmane Sonko nee nañu nañu maye patak organisé. Diggante baay ak doom la, suñu yoon nekku ci, suñu yoon nekku ci, nañ xuloo. Papa moo ne bëggul gis doom, doom bëgg naa ñoo seeti baay, baay na ko bëgguma laa gis. Léegi ñun nañ ci maandu, nañ noppi. Gars yi nañ focus ci 2027 bi, 2029. Déggu leen ma de, déglu, déggoo leen ma de. Dama ne nañu focus ci 2027 bi ak 2029 bi, ndax combat bi li ci laxasu dafa bari. Dégg ngeen ma, li laxasu ci combat bi moo bari. Gars yi, bu kenn wax, bu kenn wax kilifa gi dara, bu kenn xuloo kilifa gi, bu kenn wax kilifa gi dara. Xam leen ne diggante baay ak doom la. Teggu leen ma de. Gars ñi nañ maye patak organisé. Laa ilaha illallah, bii patak organisé la ñu war a maye. Bu kenn wax, bu bal yëngu, bu dara yëngu, gars yi maye leen patak organisé. Wax ji nag xam nañ lan la, nandite lañ, duñu ay dof. Dëgg du dëgg? Léegi nag comprendre que ne papa ju mere doom la rek, jeex na. Nekk leen nante na gars yi. Man benn kilifa diine du ma tànnloo man ki ma war a votel. Man benn kilifa diine du ma tànnloo man kan laa war a votel. Déedéet. Yow kilifa diine nga, kilifa diine nga. Yow du yow yaa may tànnloo man kan laa war a mën a votel, kan laa war a mën a àndal gungeek moom ci élection. Man benn kilifa diine du ma jox ne ma demal nga tànn kii, demal nga votel di. Déedéet. Ndax yow mii di kilifa diine, new ma la yow demal nga tànn diw nga dem votel ko. Man mii waxuma la ko. Donc pourquoi yow nga war ma wax ne ma demal nga tànn kii, demal nga votel kii? Du ma ko def. Ndax yow mi nekk kilifa diine, ni nga mënee am responsabilité ba jël sa responsabilité, ma ne noonu laa mënee amee sama mat ba jël sama responsabilité. Noonu laa mënee amee mat ba jël sama responsabilité. Donc pourquoi man kilifa diine naan ma demal nga votel diw, demal nga def lii? Déedéet, man maa war a mat te xam ne li may votel sama avenir la, sama avenir yi doom, samay mbokk ak samay famille. Donc man Diatta Ndiaye Toubabou Téro, benn kilifa diine du ma wax na ma Mama Diatta demal nga votel diw. Déedéet, man maa war a jël sama responsabilité. Ndax lu tax ma war a jël sama responsabilité? Sama dëkk la, Sénégal la. Bu baaxee man lay baaxal, bu baaxee gan lay baaxal, sénégalais yépp lay baaxal. Donc pourquoi man nit naan ma demal nga votel diw, demal nga defal diw? Man may dem xool ki ma neex, ma dem tànn ko.
Naby Vision.
Tànn ko ndax lan? Kii mu wóor na ma mën naa jàppale askanu Sénégal, mën naa dimbali Sénégal, mën naa soqali Sénégal, mën na tax Sénégal avancé. Damay dem votel ko pour lu Sénégal avancé. Waaye tant que bàyyiwuñu ay kilifa toog di menacer nit ñi naan la maa ngi lay xaar ba élection jot, maa ngi lay xaar ba lii jot. C'est comme taalibe yi dañ leen di tënk. Man taalibe la, man Sëriñ Fallu mooy sama sëriñ, Maulana Cheikh Ibrahima Niass laa bëgg sama biir xol, Samba Diallo laa bëgg sama biir xol. Donc le fait que ma bëgg ñii sama biir xol, musuñu maa imposé bi ma juddoo ba tey. Ñu imposé ma ne ma demal nga votel diw, demal nga def lii diw. Déedéet, may xool li ma neex ma def ko. Kii l'essentiel, man sama diggante ak yow sëriñ bi dama koy matal sëkk. Danaa la dégloo xel, déglu la, dégg la. Ñaar yooyu lay boole, dama lay déglu, dégg la. Waaw, danga ma bëgg a yóbbu ci Yàlla, xamal ma ci Yàlla, ci Yàlla ji nga ma yóbbu fa laa jëm. Waaye lu des sama wàllum àddina ci war a tànn man ku ma war a njiital mu nekk sama président, wara mu war a nekk sama ministre, wara mu ne war a nekk sama loo xamante ne pour defar réew mi la, kooku man maa jël sama responsabilité. Mais yow am nga droit jàppale ma ca Yàlla, waaye jàppale ma ci wàllum politique ak ci wàllum yeneen, déedéet, man maa jël sama responsabilité, man Diatta Ndiaye. Donc il faut ñu bàyyi taalibe ñuy tënk, il faut que ñu bàyyi ñuy tënk ay taalibe, du yoon. Taalibe yaa war a jël say responsabilité sa diggante sëriñ bi, matal ko. Loolu mooy dëgg.
Sa digganteeg sëriñ bi da nga koy matal ba mu mat sëkk, bu leen nangu kenn ku leen tënk.
Léegi nag déclaration bi nii sëñ bi def leer na ci maanaam taalibe yi nga xam ne ay taalibeem lañ ba pare dañu bëgg Seydina Ousmane Sonko. Xam nañ ci dara, am na si ay ñoo xam ne tam ay soppay Ousmane Sonko lañ, dañu koo bëgg moom même bu ñu doonut ay taalibeem. Léegi leer na ne moom Seydina Ousmane Sonko def na ay jéego pour ñëw ci moom, moom moo bañ. Man loolu sama xalaat, loolu noonu du yëfu kilifa, parce que kilifa boo jiitee mbooloo, mbooloo moo xam ne fu ne lañ nekk, te yow xam nga sa mbooloo ni ñu mel si jëmm ji, comprendre nga, ndax jëmm ji sa mbooloo li leen boole ak moom du wàllum ay diine ak yooyu, wàllum réew mi la. Boo amee mbooloo moomu noonu da ngay yaatu ginnaaw, comprendre nga, même bu fekkoon ne Seydina Ousmane Sonko dafa am lu mu la def sax, comprendre nga, ba nga jàppal ko, bu jógee pour sàkk pour gis la, war nga mën a toog ak moom ngeen waxtaan, waxtaanee réew mi comme na ngeen ko daan defee. Mais nag léegi leer na say taalibe, leer na.
Waaye nag bu exagération amee wala ay nit jug attaqué ko politiquement ci leneen ak leneen, dañ leen tontu politiquement. Loolu moom mooy dëgg, parce que nag game politique bi la nekk, kuy politique da nga koy assumer, duñ dépasse kenn, duñ wax kenn. Waaye jëmmi Ousmane Sonko moom amut ak ma Samba problème, amut ak ma Demba problème. Si Ousmane Sonko jëlut événement religieux di ci wax ay soxla wala mu joxuloo, bu dikkee du ko politicien bañ na ko buy dem danaan politique ma. Touba boo fa dékkee micro du fa wax. Tivaouane dem na fa ba génn waxu fa micro publiquement lu dul la mu wax ak sëriñ yi. Kaolack dem na fa ba génn waxut micro ci bitti lu dul la mu wax ak sëriñ ba, waxu fa ci politique la ko yëkkati ak réew mi la waxtaan ñëwaat toog. Keneen ku nekk nag am nga liberté wax leneen, keneen ku nekk am nga droit tagge keneen, keneen ku nekk am nga droit jàppale keneen. Waaye nag Yàlla su moroom nguuram gi da ci nekkul cohabitation ak kenn. Ba léeg-léeg nit di taxaw di menacer nit ñi ak di tëkkuwaat nit ñi, te nga yàgg koo def ci li passé, te Yàlla di àtte ñuy gis. Yàlla moom nekkul exécutif boo xam ni dafa am législatif ñu naan kee moo nekk majorité, kee nekkul majorité, kee day bare ko waaye conseil constitutionnel wala du validé. Yàlla mooy xool lu ko soob ci jaamu mu def. Sénégal dana war a bàyyi ba passé fu ñuy tëkkuwaatee, muy nga yor doole adduna, yore pouvoir di tëkkuwaate, nga ànd ak président Diomaye wala nga nekk leneen ci sa ron këru maam di tëkkuwaate. Kooku moom sëñ bi daanaka ay jaaxal rek. Nosu mbindee bi Yàlla da ko joxut kenn, ci loxoom boobu la ko téye. Waaw, joxu ko kenn. Yàlla mooy xaal heure bu ko neex mu dundal nit, mooy xaal heure bu ko neex mu rey nit. Wërsëgi nit li Yàlla bind ci jéem bi ne moom lay am ci dundam, moo xam muy pouvoir, moo xam muy lu mu mën a doon, li Yàlla na lii lay am, Yàlla moo koy décider boppam, kenn décidé wu ko. Nan ànd àndum nawle, te buñ wutee ay gis gi ñu xam ne wuute na ay gis gi te rafetal. Ni ma ko waxoon sama biir wax nag, Sénégal moom kun ruse fi am, waaye kun ragal amu fi. Nit ku nekk nag lan la ruse war ngaa fexe ba chaque jour nga koy sàmm. Waaw, Ousmane Sonko amut ak benn chef de religieux problème. Ousmane Sonko xañul kenn lenn, dafa am ambition ci Sénégal, xam gëm na lii moment doxal Sénégal, mu woote ko Sénégal ñu ci ëpp topp ko ci. Am ñu fiir ca loola, jàpp na ñoom topp ñoom képp lañ ko war a def, waruñoo topp keneen. Moo bari ci réew mii. Am ñoo xam ne nag moom ay chroniqueur rek nangam nangam sagari nit yi nga xam ne moom soxor képp leen jàpp ak kiñaan. Am ñoo xam ne dañoo ànd ak moom di ko gëm ba mu jël pouvoir, ñu war ko dem di wëri ay noonam ngir ànd ak ñoom, li ñoo am ci réew mi. Waaye nag ñoom ñëpp laa kenn mënulu ko ci lenn lu toll ni tarafat laa ni lu dul lu soob suñu borom. Ousmane Sonko lu ko dal, lu mu am, lu mu ñàkk, mbindeef jox ko ko, Yàllaa ko ko jox ak peuple Sénégal yii. Yàlla moo bind li bind si jëm bii dana am, kenn mënu koo xañ. Ànd nañ fekk ay nit dem élection législative, ñu xam na nan demee, ban tàqali ko assemblée demaan nañ ñu dem ànd ak ñeneen, xam na nan demee. Kon nag menacé ak nangam ak nangam matu ko. Gis naa nag benn tut tànk bu toog jawet ga ay nan bu ma joxee ndigal ma def lii ma def laa, da ngay sóob rek.